Mu ne sëñ bi nee na woon am na juróomi jataay yoo xam ne mat na ñoo xàmmee, ndax bala nga caa toog fenn xam la nga fay jële. Mu njëkkee toogaaleeg gone. Gone moom fo rekk la xam, kon nag toog ak gone da lay yóbbe po, moo xam poxum kese kese la mu amul benn njariñ, wala boog po moo xam ne bu amee njariñ it njariñ la bariwut. Allah ibu dañ koy wax poxum gone. Mu ne sëñ bi nee na woon mel ne lii ma leen di wax allahu ñu koy wax poxum mag,
Dawal fas bant def leen ko yóbbal ba ba ngeen di àgg ci seeni néeg.
mel ni war fas dëgg-dëgg di ko dañalaka foxantoo. Mu teg ca toogaaleeg jigéen.
Bu ngeen àggee ci seeni néeg del ko defaat yóbbal ba ba ngeen taxaw bis penc.
Toogaaleeg jigéen moom nee na day yóbbe ak mooy Yàlla.
Loolu mooy àdduna mii wane na gannaaw di dem, lu ko waay dàq-dàq du ko mën a dab, du ko jot mukk.
Toog ak jigéen mën na laa taxa def ak mooy bu la neexee bu la neexut. Ñetteel ba toogaaleeg buur. Toogaaleeg buur moom
Alaaxira moom dëgmal si na te lu ko waay daw daw du tax mu man koo raw.
da la yóbbi ak rëy, buur li ci ëpp day yëg boppam. Toog ak moom
Ne lii def leen ko yóbbal fii ngeen taxaw ba ba ngeen dem yóbbee nit ak rëy.
mën naa
Seeni néeg muy seen kër,
muy ñett. Mu teg ca toogaaleeg boroom xam-xam yi nga xam ne xam nañu shariha bu baax tey ji sàmmoonteeg lañu xam.
bu ngeen demee seen kër del ko defaat ak yóbbal ba ba ngeen taxaw bis penc.
Toogaaleeg ñooñu day tax amuk sàmm. Ak sàmm mooy di moytu yëlënt sax rawante na yi araam. Ñi xam dëgg-dëgg nag tey sàmmoonteeg shariha dañuy moytu lëlënt ndax ragal a dugg ca lu araam. Kon nag kuy toog ak ñoom rek Yàlla mën na laa may ak sàmm. Muy ñeent bi ci mujj nag mooy toogaaleeg ñi amub cër ci Yàlla. Ñi amub cër ci Yàlla toogaaleeg ñoom day maye defaru xol. Ñi amub cër ci Yàlla dañuy defaru biir ak biti, kon toogaaleeg ñoom day maye defaru xol.